Am na masala boo xam ne dafa aju ci waajuru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ndax ña nga sawara wala newuñu fa, wala bokk ci ahlu fatara lañ bokk. Muy masala boo xam ne solo si bariwut lool, maanaam min fudulil ilmi, maanaam ci ndesitu xam-xam la bokk. Waaye boroom xam-xam yi wute nañ ci, am na ñu wax lii, am na ñu wax la ca des. Waaye daal li gën a mucc ayib mooy su ngànt mënee am, ñu dogal leen ngànt te bañ leen a yóbbu sawara. Ndax yóbbu diw sawara moom dafa war a nekk dalil bu wér a wér boo xam ne amul lenn luñ cay laam-laame. Te dalil bi nga xam ne ñi jàpp ne ña nga sawara moom la ñuy sukkandiku leerut. Maanaam dalil bu wér la, maanaam saxiix la, lakin laysa sarixan, maanaam wér na mais leerut ci li muy war a tegtale. Xadis bu wér la, insan salaam nit dafa ñëw ne ko: "Ana sama baay?" Kooku da koo laaj baayam. Insan salaam, Yàlla da koy waxyu, xam na mën, Yàlla mën na koo xamal. Mu ne ko: "Sa baay ak sama baay ña nga sawara." La ko wax: "Sa baay ak sama baay ña nga sawara." Li tax ma ni dalil boobu leerul nag mooy, comme ni ko Cheikh Mouhamed Al Amin Al Shinqiti leerale, ko leeral, te ji bi mu koy leeral ci géewu borom xam-xam yi la ko leerale. Bi mu koy leeral booba ay borom xam yu bari ñu ngi toog, te ba mu ko leeralee ñu bari ci ñoom ci la ñu dellu ca mazhab bañ jàppoon. Cheikh bi dañ ko daan invité léeg-léeg, borom xam-xam yi dañ ko daan invité. Am na benn borom xam bu mag bu ñuy wax Az-Zahim ca Medina, daf daan faral di invité borom xam-xam yi. Ñu invité ci Cheikh Mouhamed Al Amin Al Shinqiti rahimahullah, borom tafsir bu yéeme bi, di borom xam-xam bu mag a mag a mag. Biñ ko ci invité, nee na cheikh bi laaj ko ne ko: "Damaa dégg ne wax nga ci sa dars ba nga doon jàngale ne bàyyi yéen sanam ak yaayam newuñ sawar, ma bëggoon nga leeral ma foo ko teg." Nee na mu ne ko: "Alxuraan day dinay indi laaya yoo xam ne kenn lam-laame wut ne wér na, te it li muy tegte la lu leer la. Waaye su indee lu mel noonu, kenn du ko gam-gam leeg beneen firnde joo xam ne wér na waaye des naa leer." Mu ne ko alxuraan dafa am laaya yu ci nekk yuy wane ni yéen saa sallam laataa Yàlla di ko yónni, waa Màkka amuñ woon ab yonent. Te Yàlla dafa ne: "Wa ma kunna muadibina xatta nabaatha rasulan." Loolu lu leer la. Yàlla nee na du ma mbugal kenn lu dul ma yebal ci ñoom yonent. Yàlla waxaat ko ci téere bi ne: "Li tundira qawman ma ataahum min nadirin min qablika laallahum yahtadun." Loolu leer na. Dama laa yebal yow yéen saa sallam ngir nga xuppal ma ay gaay yoo xam ne ab yonent ñëwutoon loola jiitu yow. Ma ataahum min nadirin min qablik la. Kon soo boolee ñaari laaya yooyu, lu leer la, te laaya yooyu sariix la, saxiix la, leer na nàññ ci li muy wax, te it wér na. Nee na ñu am ab beneen dalil, mooy bi ma wax léegi, mooy xadis boobu nga xam ne wér na waaye leerut. Moom moo wane li tax leerut, te foofa la borom xam yi yeggutoon, mu leeralal leen ko. Mu ne saa sallam wax ji mu wax waa ji ne ko: "Sama baay ak sa baay ña nga sawara," nee na wax jooju leerut. Lu tax leerut mooy ndax arab dina tudd baay te du ca jublu baay dëgg-dëgg, jublu ca baay tax mbaa mu jublu ca maam. Ndax loola alxuraan moo ko firndeel. Alxuraan wax na ni: Ma taabuduuna min baadi? Qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika, aca Ibrahim wa Ismaila wa Isxaqa, ilahan waxidan wa nahnu lahu muslimun. Kan moo doon laaj? Yaqub moo doon laaj. Ñan la doon laaj? Ay doomam la doon laaj. Daf leen a laaj: "Lan ngeen di jaamu sama gannaaw?" Nee na doom yi tontu ne ko: "Dañuy jaamu sa yàlla ji muy Allah ak sa yàllaay bàyyi, sa yàllaay bàyyi." Kooka mooy Ibrahim. Ibrahim lan la ci ñoom?
Doom yi muy waxal seen maam la. Wa Ismail, Ismail lan la ci ñoom? Ah, maam la ci ñoom. Wa Isxaaqa lan la ci ñoom? Maam la ci ñoom. Ilahan waxidan wa nahnu lahu muslimun. Waaye Ismail jim tudd lan la ci Yaqub? Bàyyi tax la ci Yaqub. Ilaha abaika, abaika la wax, sa baay yi yow. Ismail dugg ca, kon bàyyi taxam dañ koy wax baay. Te ñun leer nañu ne Abu Talib moom mi ngi sawara, loolu moom leer na moom, dalil bu wér. Kon xadis bi ñu firee ko Abu Talib ak ñu firee ko Abdullah, bu gën a mucc ayib? Suñ ko firee Abu Talib moom du ñu am benn jafe-jafe, ndax loola leer na ni moom ma nga sawara. Waaye suñ ko firee Abdullah, mën nañoo dugg ci jafe-jafe. Loolu la leen leeralal ba ñu bari ci ñoom delluwaat ci masala moomu. Moo tax mu nekk masala moo xam ne jarul di ca xuus lool. Te it la gën a mucc ayib mooy nga bañ a jàpp loola te bàyyee leen ak seen borom, ndaxte amul luñ la ciy laaj yow, amul benn leneen luñ la ciy laaj. Te léeg-léeg sax li mu nekk masala boo xam ne am na foo koy wax mu jur ay jafe-jafe, moo tax jarul di xuus. Ñun nag jàpp nañ li gën a liñ jàpp ne moo gën a dëgër mooy ñoom seen borom moo xam seeni mbir. Ci ahlul fatara lañ bokk, ndaxte ahlul fatara lu am la. Ahlul fatara mooy diir bi nga xam ne ab yonent ñëwut, ña fa dund seen mbir fan la, ñu ne seen borom moo xam seeni mbir, suñ borom moo xam seeni mbir. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.